جنة الخلد يوم الحسر يلاو عليه صل وسلم دائما أبدا.
Alhamdulillahi wasalaatu wassalaam ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa ummatihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki taalibe yi, Touba Photo nekk fii fi Touba Jannatul Mahwa, jàkkaarloo kër Serigne Saliou Mbacké. Numéro téléphone bi ñu leen mën a jotee di 976 06 06. Bu dee portable bi mi ngi nekk 659 01 34. Jëlale woon nañ leen màggalu Daaru Njaay, dëkkub Serigne Alsey Njaay, nekk ci région Diourbel, département Baba Garage, communauté rurale Dinguiraye. Màggal ga mi ngi nekkoon bisu alxames la 11 huitième mois 2005. Màggal ga nag amal nañ ko ci teewaayu Serigne Touba Ndiaye, xalifa Serigne Alsey Ndiaye, ak mbooleem ay rakkam ak mbokki taalibe yépp. Programme màggal ga, ba nu xëyee jàng nañ fa ay kaamil yu bari lool, lim bu takku. Ba nu demee ba 2 heures ci bëccëg, ba nu jullee ba pale, wàllu bernde ya ci taxawaayu waa daahira Touba Kankan ñoo ko doon amal. Wàllu xaside ya ca guddi ga, Sëriñ Suleykan jàng na fa, Sëriñ Góora Mbay Cees jàng na fa, Sëriñ Sam Kan Touba jàng na fa, Sëriñ Fallu Njaay moo àggale guddi ga. Wax dëgg Yàlla, màggal ga nekk màggal goo xam ne fu ne ay doomu aadama jóge nañ fa teew ci màggal ga, waaye Touba Photo moo fa dema jëli leen màggal ga, jëlin woo xam ni jëlin wu sell la. Te bis bu ne ñu ngi rafetlu fi ñu mën a dem rek taxaw fa taxawaay boo xam ne taxawaay bu rafet la ci liggéey bi ñu leen di def loo ñu defeel ko defin woo xam ne su ci borom jotee dana xolam dana sedd lool. Kon ba ñu demee màggalu Touba Daaru Njaay, ci taxawaay bi Serigne Touba Njaay may xalifa ba, fekk nañ ko fa mbokk ay rakkam ak mbokki taalibe ya, fu ne ay nit bàyyikoo nañ fa ñëw teew ca màggal ga. Kon daal loolu mooy li nga xam ne moom lañ jël loolu di màggalu Daaru Njaay. Wasalaamaaleykum.
كونك لي فليكن بندري رل وليهب جنا جد لي بما به أنير خيما وخيرا بمن وداق سيما نجي جنابي من جوار مسركا والمسركين بالمصطفى مدركا بارك لي لهم في القياس بمن جعلت ديا إلياسي انصر جنابي هند السير ودار ولك خرمني بجاي ودار تفضلنا لي ربي أنصر فيك وفي
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر بإسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Mboolem ko sant kan di sant it nag borom daaru, ndax man lu ma am kat waa Kane na ma ko may. May ñaan ci doole Xaadim borom jumaa ji, yal na ngeen eggale seen sago. Man nag maa ngi ci yéen rek, bu ngeen jógee ma laxasaayoo ak yéen, ànd ak yéen rek ngir jëmmi borom daaru rek nag ba géej gi far bu desee walaat ma naan.
Di sant suñu sëriñ di ko ci jiital. Bis bii ñu teew si nag, ñi nu àndal jaral nañ ñu teew si fi, ndax suñuy nijaay lañu, suñuy yimpaañ lañu, suñuy mag lañu yu baax ci nun. Kon te dañ leen a teewle ci bis bi rek, fas leen ko yéen a jàppale ba bis bi jeex tàkk.
Ndax sëñ Assane Ndiaye ko jara sonnal, ndax borom daaru daa liggéeyal sëñ Touba ba mu fayee ko bisub tayam bii. Kon noo koy ñaan Yàlla def ci barke ak barkeel ba lu mu ci def xeeb nañ ko. Sëñ Touba Ndiaye mi nag Yàlla na dund 110 at, ndax ku mat a liggéeyal la, ndax te baayam gërëm na ko, sëñ Touba gërëm na ko. Nun nu dayra Touba bi nag dañuy ànd ak moom di ko liggéeyal ba nuy faatu rek.
Suñu xol sedd na guy ci ñoom, di sant Daaru Njaay gi lu nu am rek ñoo nu ko may tey ba ëllëg. Suñu bokk yi ñu àndal ak di suñuy dëkkandoo coro ñoom ak maram ak gone yi ñëpp ak Anta Sarr ñëpp sant, jàppale nañ ñu bu baax ci bis bi. Suñu xol sedd na guy, lii dëkkandoo doo nga ko mënal moroomam. Wasalaam.
Di sant sëriñ kan mi nga xamante nag mooy suñu njiit ñun ñëpp, di suñu xalifa. Di sant Seex kan ñoom, Moodu kan ñoom ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Di sant nag borom xamante ne moom moo waral tey màggal gi, sëñ Touba mi nga xamante ne moo fi nekk tey. Yàlla na ko Yàlla sëñ Touba may gudd fan gu ànd ak wér gu yaram. Ñu yàgg fii ñëw yàgg koo sonal, ndax kat ñun sonal bu ñu yaakaar ne suñu sëñ bi lañu sonal ka sonal sëñ bi, suñu bopp dong lañ sonal. Sëñ bi ko liggéeyal mu fay la. Wasalaam.
Mais bis bi ni ngeen ko gisee?
Bis bi neex rek nag, ànd ak dal, ànd ak pëseef, sant bu baax nag borom daaru itam da ko dëgg Yàlla. Neex na, dara manqué wut nag. Keroog talaata lañ fi ñëw, boobaak léegi fi dara manqué wut, boisson lépp dara manqué wul daal. Moom daal sant nañ bu baax. Lépp loo xamante ne soxla nañ ko rek doo ànd du taxaw, day daal di ñëw, dara manqué wul moom.
Ndax bëggal ñu lu baax rek moo tax ñu andi ñu. Waaw, Lu baax lu ñu nekk rek yéene nañ ko seeni dëkk, yéene ñu lu baax rek a tax ñu andi ñu fi, ndax du liggéey. Waaw, bëgg nañu lu baax lu ñu am ñu am ci. Noo ngi leen sant di leen gërëm, mënuñu leen a fay nag, dañ ñoo bëgg. Lu baax lu ñu gis rek yéene ni ko seen bopp, yéene nañ ko seeni dëkk, moo tax ñu andi fi, liggéey taxul ñu andi ñu. Dëkk bi nag moom neex na neex goo xam ne gii ku fi ñëw ren bu déwénee da nga dellu. Waaw, ñoo ngi leen di sant. Cale mii nag maa ngi koy sant bu baax. Waaw.
Ngeen xam ne nag bis ni ki tey dikk ngeen ci dëkk bi ñuy wax Daaru Njaay, di kër sëñ Alsey Njaay. Daaru Njaay nag ñu soq ko ci dëkk bi ñuy wax Ndaat. Bi sëriñ Alsey demee sëriñ bi jébbi ci borom Daaru Muti la ko yebal sanceel ko fii dëkk bi ñuy wax Daaru Njaay. Daaru Njaay nag mi ngi nekk ci frontière Kajoor ak Bawol, ci commune rurale Dinguiraye, ci arrondissement Baba Garage. Dafi dëkk boo xam ne maanaam dëkk bi ko fi borom Daaru Muti yebal, daf ko yebal ngir mu nekk fii maanaam def fi daara, tudde ko ak daaru. Xamal na ko ne ko daaru bi itam soo boo ko sancee yetti daaru rek ñoo ko mag, maanaam Daaru Salaam, Daaru Xalimul Xabir ga ca Ndaam ak Daaru Manaan ga ca Tuubaa. Geneen daaru bu door rek nee na ko sa daaru bi moo ko mag, ndax Daaru Muti bi ñu ko sanc boobu fi lañ jóge fii maanaam dem ci sanc boobu. Maanaam Daaru Njaay gi itam ci nee na ko màndaxee sëñ bi mu ngi ko war a sanc maanaam bi nga xamee ne moom sëñ Alsey ci jëm boppam ay ci ni ñu leen mën a wax ay mbiram bi mu gane àdduna dëkk bu ñuy wax Ndaat, maanaam ci niñ ko mën a xisee mi ngi gane àdduna ci 1877. Ndax li ko def mooy bi ñu seetee li mu fi am ci ay at ak fi at mi toll, buñ ci génnee 100 at ak 35 day daal di dëppoo ak 1977. Ndax bi mu fi jógee ak léegi fanweeri at la ak juróom, te it wax nañu dund na fi maanaam 100 at yu manqué benn at mbaa ñaari at. Maanaam màggal gi war naa nekk tey fanweeri màggal ak juróom-benn nga xam ne yoo xam ne bi mu fi jógee ak léegi. Màggal yooyu yëpp màggal bu ci nekk bu dikkee dañ koy màggal, di fi jàng alxuraan, di fi jàng ak xasaayid, di fi def ay bernde, di ànd ak taalibe yi, wàcc suñu bopp ba nga xam ne dañu mel ni ay taalibe lañu. Ndax li ko def mooy suñu ci yoon woowu la seqi ko woon. Bi nga xam ne dafa jógoon jébbalu ci sëriñ bi itam dafa jaayante woon ak bëggam gépp def ko ci taalibe. Ak taalibe nag mooy woyof, wàcce sa bopp, koo gis ci àdduna nga def ko ni sa bopp, koo gis mu nar a ànd ak yow ci lu baax nga def ko ni sa bopp, wàcce sa boppam ba woyof tey. Ci yoon woowu la nekkoon, noonu la defoon boppam, nit ñi ci loolu la ñu yar. Ah, defoon dëkk boo xay bi itam maanaam dëkk bi këru jaamu yàlla la ko dafa daa wax naa dëkk bi kër daaru laahi la, këru yàlla. Këru yàlla nag di fa mer, di fa jàpp mer, di fa def fi caaxaan, di ko fa jàpp dañ def ne suñu borom dimbaloon na ko ba bi mu ko sancee ba fii ñuy wax ak yéen itam loolu jàng ak jàngale ak liggéey ak yóbbu addiya Tuubaa dem dellusi ci loolu la ma seen nekk. Maanaam moom nag dafa jaayante woon jaayante goo xam ne bi Sëñ Tuubaa daf ko cee dimbali woon, ndax bi mu jógee ci yoonu murit ba ni mu fi jógee amul kenn ku ko mas a gis ci dëkk bi nga ko fekk. Daw demu marché, daw dox benn yitte àdduna lu weesu dem Tuubaa dikk, dem ci jàkka ji, dem ci tool yi. Ku loolu mas naa ko gis daal ci diggante yi rek la ko gis mbaa mu fekk ko fii. Képp ku mas a jébbalu ci moom it fii nga ko fekk mbaa nga fekk ko Tuubaa. Fu mu daan dem wala mu daan bëgg leen mbaa dara, dafa jébaleen sëñ boppam, bàyyi woon boppam ak sëriñ bi toog benn barab rek di liggéeyal yàlla. Lu mu liggéey bu sottee rek mu yóbbu ko Tuubaa. Mboole tund wi itam noonu ci loolu la nekkoon, ci loolu la leen doon yar. Kenn ku ci ne ku mu ko mas a seqal ku nekk rek ci yoonu dëgg lay teg ak yoonu siraatal mustaqim. Daw am kenn koo xam ne kii sédd na li ci xarit wala mu sédd ci àdduna ba tax nga mën koo jeng benn bis ci ay wax wala ay defin wala leen. Te képp koo xam ne kii ni maanaam da ngaa yore jikko bu mel noonu wa laa nga am bis ba nga ko xalaatee bëgg a ñëw ci moom itam soo dikkee day mel ne suñu borom daf laa wëlbati ba bi nga fi dikk daal moom li mu nekk rek ci loolu ngay mën a ànd ak moom ba ngay dem. Nitu àdduna yi mu dajale jamono itam surtout nag ñoom leen dafa mel ne sax maanaam ak tey dafa doxoon seen diggante ba nga xam taxutuñu jege ko noonu. Loolu ci la loolu nekkoon, ci loolu la yaran ay nit ak njabootam, ci loolu mooy bëgg-bëgg mooy léppam. Ba tax na kon nii ngeen def dikk fi Waaw, suñu xol sedd na ci baax. Yàlla na sama borom nangu yiw yi, Yàlla na ko teewe na ren déwén, Yàlla na sama borom sàmm leen te jubal ci seen liggéey. Nga xam ne moom daal lépp lu waay dox ci moom daal rafet naa nu jot ci ni Yàlla dana la ci dimbali. Ndax mas naa am ku ñëw fii benn bis ni ko man de damaa dikkoon tey siyaar ci ngir nga tax maa jóg, ndax fii laa dëkk, daanaa fi jaar di dem ci Kër Ma Jóob, daanaa dikk ak màggal, daanaa la romb ci tool, waaye nag ma sa sol sama daal nga tax maa jóg moom tey laa ko mas a def. Mun ko yow de xam naa de Yàlla suñu borom mi nga xam ne mooy dimbalee de na mën a ci yow am dimbal, ndax fii de képp koo xam ne kii da nga fi dëkk mbaa nga jege fi te dikko lu si la fi joxe woo fi si kenn joxe la ko, la ngay wax ne moom ngay wut ci lu baax di kumpa dal na ci, bu fekkee kumpa dalu la ci doo ko may doxale. Kon nag yow am tawfeex moo tax kon fii barab la boo xam ne képp ku jóg ñëw fi daal mun rafet nañ jot ci ni yi nga fi dox ak tànk yi nga dox suñu borom dana ko nangu. Kon nag jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen rafetlu di sant yéen bu baax rek. Waaw.
Kon nag kooku yi ñu doon waxtaanal léegi mooy sëñ Baara Ndiaye mi nga xam ne mooy caatum sëñ Elsey Ndiaye mi nga xamante ne bi ab taalibe la, as gor piir la, mook sëñ Abdou Khadim Mbacke ñoo bokk benn waajur wu jigéen. Ku am xam-xam la, ku ànd ak yar la, ku ànd ak taalibe, ku ànd ak teggin la. Kuy wërës gor ba gis ko see ba nga jàpp ko, muy koo xam ne ki ku xam sëñ Elsey bu wér a wér a wér a wér la. Loolu rek laa ci bëgg na indi ci ay kàddu, ndax daa am loo xam ne lii mënu su ko wax, ndax man a moom kenn mënu koo wax. Moom mii nag as gor la, ab taalibe la, ku am xam-xam la, xaalim la, xaafis la, ku defar, ku Yàlla defar la, ku Yàlla dimbali la, muy caatum sëñ Elsey Ndiaye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoom ren noo ngi leen di delloo ab nuyoo ngir Yàlla ak yonent bi, te di sant ci seen yoon wi bu baax ngir Yàlla ak yonent bi, jëmmi Sëñ Tuubaa. Ngir nit ku nekk moom lépp lu ko ñor ci àdduna, boo ko dee boo ko feeñoo ci koo ko wet rek day defe ni yow ànd nga ak moom ci fànn bu ne. Te ñun dara ñorunu ginnaaw Yàlla lu may sëñal sëñ bi rek, ndax lu nu am ci Sëñ Tuubaa ci moom lu ko Yàlla jaarale. Waaw, kon ñor nañu ko, ñoroo nañu ko. Kon koo xam ne yaa ngi ni ci dimbalee genn kàddu rek, jàppale nga nu bu baax a baax. Sunu xol nag sedd na ci guy, parce que nu yéene nag it luñ cee xam xëy na du bari te duñ mën a wax lépp itam, ndax aw mag wéram. Ginnaaw bu loolu itam jitaay bi xëy mu koo may lépp, waaye nag daa mënuñu cee bañ a tàbbal ay kàddu ngir Yàlla ak yonent bi. Li xam ne xamal ne nag sant nañ leen, gërëm nañ leen bu baax. Li leen tax a jóg itam Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa rek leen tax a jóg. Kon nag Yàlla moom mi leen tax a jóg ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa du fi jóge du te du jeex mukk. Yàlla leen ci Yàlla ak Sëñ Tuubaa defal li ngeen gën a bëgg lépp. Dañoo tey nag Yàlla daf noo boole ak moom, mu feeñ ci biiram, mu yor nu ci kaw ndigalu Sëñ Tuubaa. Ci la nu yar, xamal nu nag lu may Sëñ Tuubaa itam. Ñu xam naa lu néew néew doole bu nu amee ak bu nu ñàkkee ci jéem a xam Sëñ Tuubaa ak jéem a doon ci moom dara rek, moom ci loolu la nu nekk, waaye boole wu nu ci leneen. Sant nañ leen nag bu baax. Jëmma ngoogu nag joo xam ni xawma ku muy ki paaram, waaye ku jaar ci kippaaram mu néew néew doon ci benn bis la, doo ko yemale ku Yàlla bind, ku dul Sëñ Tuubaa mi ko mel ni mu mel. Loolu yaakaar naa ñu ko xam bari na. Sant nañu ko, gërëm nañu ko bu baax, ndax nu lu am ci Sëñ Tuubaa rek moo ko may, lu nu xam ci àdduna moo nu ko xamal. Kon nag lii ngeen di wut ci moom, Yàlla dogal ngeen am ko ci barke Sëñ Tuubaa ni ngeen ko bëggee, ci barke sëriñ bi. Aw meloom itam nag amuñu ci woon, amuñu ci lu loo xam ne lu nu mën a waxtaan ba mu leer nañu ba lépp jeex, waaye li ñu ci xam daal xam naa ne Sëñ Tuubaa rek ko ñoroon ci àdduna. Da daa wax naa sama loxo bii du ma ci xool ci dara ñu muy lu ñu te jëkk a tijji, baa ma xool ci lu ñu yeew ak ay ñu ne maa ko moom, loolu ak taalibe soxlawuñu ko. Loolu la daa wax te ñun ñëpp seere nañu. Xam naa ñu ngi fi jóge de ginaar sax baawu ko fi moom, ab dërëm ba gaaral ngor nañu ko ba mu daj gisuñu ko ci, te booba xam naa ne daraam du ma ump, ndax damaa bokkoon ci ñi ci sant moom rek. Waaye jaayante gi mu jaayante woon ci Sëñ Tuubaa ba mu ko xamee ba bi mu fi bàyyi ko mu cee dellu ginnaaw benn jant, daawul yeew dara, daawul denc dara ngir Sëñ Tuubaa rek. Loolee ca la ñu yar ñun ñii lu néew néew doole, ñun noo aw nag fa mu awam, waaye li ne mën noo ko ci def ngir Yàlla ak yonent bi. Kon seede leen ni sant nañ ko, ñun gërëm nañ ko. Xam naa ne melo woo xam ne nekk na ci nun, ci moom nañ koy jéem a royee. Wu ci nekkul ci moom itam, ku ci nekkul ci nun itam, xam naa àdduna nu bëgg ko fa rek, waaye xam naa ne ñun ci woowu yoon la mu tegal.
Kon nag yàlla nañu ci Yàlla ak sëñ Tuubaa booye dimbali. Ah, ba lu mu ci am naka nii bu ko seytaane fa fam mu ci àdduna ci barke sëriñ bi. Te it Yàlla ko Yàlla yokk nag ba nu mën a dugg ci biir bu baax a baax barke sëriñ bi. Loolu rek lañ ci doon tàbbal nag. Ah, ay kilifa nag ngi fi ci jitaay bi yoo xay bu ci seen kàddu xëyee, ah, lu mu néew néew ñu dugal ko ci, barkeeloo ko ci, ndax ñoom ñëpp doom lañu ci sëriñ bi, di ay taalibe, di lépp ci moom, di xarit ci moom itam. Muy sëñ Basiiru Gadiaga mi nga xam ni sëñ Maxtaar Gadiaga mooy way juróom, doonan dooy bàyyi sëriñ bi, ñu bokkal nekk fii ci barab bi itam, ak sëñ bi Fall, sëñ Cheikh Fall mi bàyyam itam ci kilifa yi sëñ Tuubaa jëkk yi la bokkoon, moom itam noo bokkal nekk dëkk fii ci tund wi. Bàyyam yónni na ko ci sëñ Alsey ba tey ñu doxante ay wax ak i leetar. Kon nag moom itam ñu ngi luñ ci xam rek ñu yeboo dugal ko ci doonte benn baat la. Bisimilah sëñ bi, man nag damaa wéer moo tax.
Man de maa xaw a yemaay rek, waaye yebal na ma ci moom ba taay. Ba ma mujjee ñëw, mu jox ma ay ginaar ni ma yut ko sëñ Alsey. Ma jóg, mu ne ma fa bàyyi ko, ma ne ko xanaa ndi la kër sëñ Mor Fall. Mu jóg diju man lu mu doonan, ma ne ko dafa maa joxan ginaar yi de ni ma jox ko sëñ Alsey. Mu daal di ne ah, sëñ Mor Fall day daanaka lu waay yor rek mu jëli ko fekk booleeg li mu yoroon, waaye moom day nun noo ko waroon di fekk si.
Gi mu fi yebal moo di ba mu koy man kenn daaw ko fi jëkk, kenn daaw ko fi mujj. Ba mu demee ba mag gi dikk, ndax wax dëgg Yàlla looy dox téeméeraat ak nangam tegal, ah, nga am ñoo man di yebal, loolu moo nu fi indi. Sëñ Alsey mii ak suñu baay benn lañu woon. Ba mu fi jógee, sëñ Touba mi fi nekk ak Alaaji Tijaan benn lañu, njaboot gi daal benn lañu. Bu gàmmu Dinguiraye ñëwee, kenn du des ci dëkk bi, kenn du fi yendu, kenn du fi fanaan. Waaye bu bis ba ñëwee itam fii foofa kenn du fi yendu, kenn du fa fanaan. Ba ñu xëyee ay kaamil la ñuy commencé di jàng, fi la ñuy jàng ba fi mu ne àggalaguñu. Kon loolu boobu ànd dafa naa ne benn ànd mun ko wees, ndax lu la nit boole loo bokk bokk ak moom te Yàlla àndu ca, boobu ànd du yàgg. Waaye defe naa ne ànd bii ba mu tàmbalee léegi ku nekk xam na ne Yàlla la. Dinguiraye ak Daaru Njaay amuñ lépp ñoo ko bokk. Alaaji Tijaan daana wax ni lépp loo xam ni dem si ne Dinguiraye bu dee lenn nañ ko dox ci Daaru Njaay sama toog, bu dee jàmm la, jàmm ñu ni jàmm kenn képp lañ ko jox, nañu leen ko jox te nu toog nekk Yàlla. Loolu defe naa ab ànd mënu ko am. Loolu daal lañ fi bëgg a wax lépp. Waa Lamp FM ñu ngi di leen gërëm nag, di leen wax ni nag kontaan nañu lool nag ci seen ñëw. Yàlla li Yàlla sëñ Ba, Yàlla na ko Yàlla taxaw, Yàlla na ko Yàlla jàpp, ndax fii nga koy gis nii amul benn soxla kenn ku mu xeeb ko fay bisam bii ku fi ñëwoo fee xaj nii rek la mën a def lul nit di yëngal. Kon nii mel la jàppale ba mu dellu ca sagoom, ba fépp foo xam ne ma ngi ko daan dem benn, Yàlla na ko Yàlla dogal mu dem, Yàlla na dund 100 at ak nangam te mu ànd ak wér bi jaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Mbokki jullit yi, waa Lamp FM ñoo leen di nuyu, di leen siyaar, ñu ñëw ci bisub sëñ Alsey bi tedd ji nga xamante bi amul lu may moom. Nu wàcc ci kër njabootu sëñ Alsey gi nag, dikk tey fii ci kër sëñ Ibra Ndiaye mi nga xamante ne bi bokk na ci doomi sëñ Alsey yi nga xamante ne bi yu ndaw yi ci la bokk, waaye ñi xam sëñ Alsey dëgg ci la bokk.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
Rahim salaatu wasalaam ala rasulillah. Ñoo ngi nuyu bokki taalibe yi, Daje fii tey ci jëmmi Sëñ Tuubaa ak jëmmi Sëriñ Alsey, ci ndigalu Sëriñ Saliou Mbacke mi fi nekk Sëriñ Tuubaa, di ci jiital nag ci cant googu ak nuyoo bi ak siyaare bi sëriñ bi nga xam ne moo fi nekk Sëriñ Tuubaa tey, di sant bokki taalibe yi nekk fii ci mboolem dëkk bi ak tund wi ñëpp ngir Yàlla ak bisub sëriñ bi nga xam ni dañ koy teral Sëriñ Alsey, di delluwaat di sant.